Bismillah rahmaani rahim, alhamdulillah. Xam naa ne benn clarification bu ndaw la bëggoon a participer ci waxtaan bi rek fan yii nii.
Naby Vision.
Wax dëgg Yàlla, suñu mbokk taalibe bi, lu muy waxoon, ñaari wax yu mu waxoon fan yii nii, wax yu am solo la. Waaye lu may conseil sama mbokki sénégalais yi mooy ñu dal, parce que nit moom mun na wax xalaatam. Bu fekkoon da ngay gis loo xamante ne wax dëgg Yàlla amul solo ci wax gi, da nga koy tontu ci xam-xam, parce que moom dafa bëgg wane ne boroom xam-xam la. Te fii nag Sénégal, wax dëgg Yàlla, boroom xam-xam yi bari nañ fi lool sax. Waaw, man mii de waxal yéen, Yàlla dafa def dama jàngee droit, ma jàngee ressources humaines, waaye ñu ngi nii toog takk suñ kaale mel ni xamuñ dara. Suñ mbokk bi ne dafa am ñaari point ci waxtaan bi lu mu wax, man loolu moo ma gën a intéressé. Benn bi mooy dafa ne ma ne jàng mag yi dañ ko war a càmbataat ko, ñu xoolaat ko, parce que c'est pas parfait. Deuxième chose, mu ne dafa am jumaa yi nekk ci dëkk bi daal, dafa am ay signe maçonnique. Man ñaari point boobu laa bëggoon a débat ci rek, maanaam def ci clarification bu tuuti rek. Alhamdulillah. Beneen chose bi tamit mooy dama bëggoon sama mbokki sénégalais ñuy def dànk, ndax wax dëgg Yàlla, Yàlla dafa def ñun voyagé nañ, gis nañ lu nekk.
Naby Vision.
Gis nañ fii suñu dëkkandoori Sierra Leone, jamono bu ñu amoon gaz, pétrole comme Sénégal, diamant, or, wallaay fitna jógoon nañ foofu, parce que dëkk boo gis ressource naturelle bu mel ni def ci feeñ rek, population bi seen xol yi, xoli population yi dafay gaaw a tàng, day gaaw a jug. Da ngay wax lu tuuti rek, population yi mer. Kon bu fekkee da nga nekk autorité ci réew mi, da nga war a def dànk. Gis nañ fii Nigéria bi bu ñu amee gaz ak pétrole, or, du tey. Gis nañ ba léegi Nigéria mënu développé. Amoon na jamono sax demoon na dañu amoon guerre comme Sierra Leone, guerre bu metti sax. Ñu ngi sant suñu sëriñ Maulana Cheikh Ibrahim Niass, mooy guerre Biafra, moom taxawal nañ ci ba Yàlla def jàmm gi dellu si ci réew boobu. Sierra Leone, la même chose. Kon fépp fooy gis richesse naturelle dafa jóg, population bi dañuy gaaw a mer. Loo waaye wax dafa am keneen ku ko bëgg tontu wala wax ne moom moo ko ëpp xam-xam. Kon autorités yi dañu war a def dànk. Suñ mbokk bi nag, wax dëgg Yàlla, ñun li ñu doon séntu ci ñoom wala li ñu doon séntu ci moom, parce que moom dafa doonoon exemple ci jeunesse yi, ñu yaakaar ne boroom xam-xam la.
Naby Vision.
Mooy dafa waroon a indi beneen module, parce que moom ci wàllu xaalis la jàng, ci wàllu économie la jàng. Léegi dafa waroon a indi ay module boo xamante ni wax dëgg Yàlla mën na régler problème ba Sénégal am, parce que Sénégal dafa am problème boo xamante, par exemple ancien gouvernement ba fa nekkoon, ñoom dañoo jëloon eurobond. Xaalis boobu ñun xamuñ xaalis ba fu muy dem. Xaalis corona bi mi ngi woon fii, ay millions, centaines de millions wala milliards, ñun xamuñ xaalis ba fu mu dugg. 94 milliards xaw ma ñaata ci wàllu ONAS, xaalis boobu ñun xamuñ fan lañ koy utiliser. Léegi comme moom dafa wax ne boroom xam-xam la, moom foofu lañ ko doon séntu. Wax dëgg Yàlla, dafa waroon a indi beneen module boo xamante ne mënoon nañ régler problème li ñu wax ci wàllu commerce, analytique, expertise wala expert analytique. Dafa waroon a indi xalaat boobu ñu régler problème comme Malaisie par exemple. Malaisie ñoom loolu lañ defoon. Malaisie seen gouvernement bi dafa jëloon lu toll ci 4 billions de dollars, dama leb ci beneen réew, xaalis bu ñu xamuñ xaalis bu fu mu dugg.
Naby Vision.
Nouveau gouvernement bu mu jëlee réew mi, li njëkk a def mooy dañu toppatoo loolu, xam xaalis bu fu mu dugg. Instant fu ma waxal yow nii, premier ministre bi ñu ngi ko tëj, 10 ans lañ ko tëj, te xaalis toppatoo nañ ko ba xaalis bi génne ci coow jugul. Loolu mooy expertise, ci loolu la ñu doon yaakaar ci moom. Beneen réew bi mooy Mozambique par exemple. Sénégal chaque fois ñu ngi jël dem lebi eurobond. Dafa am beneen système bu pour lebal xaalis, mooy China bond, dafa mel ni comme eurobond. Mais Mozambique dañuy jëloon lu toll ci 2 billions de dollars. Léegi nouvel gouvernement bi bu ñu ñëwee, comme ñoom li ñu ñëwee bu bees ni, lu ñuy def, dañuy indi ay module, ay loi yu bees. Population bi ñoom seen bopp ñoo yóbbul ancien gouvernement bi ci yoon.
Ñe 2 billions de dollars boobu, dañu bëgg a xam lan lañ ko utiliser, naka lañ ko utiliser. Ñun loolu la ñu doon séntu ci suñu mbokk taalibe gii, ne comme moom ci wàllu xaalis la jànge, moom dafa waroon a indi ay idée, ay xalaat bu rafet pour ñu mën a régler problème gaspillage bi bu nekk ci réew mi, ñu régler ko ci anam boo xamante fitna du ci jóg. Ndax comme li ma la waxoon ne rek, Sénégal fii jamono gi dañu foogoo ne essence am na, xaalis bi am na, mais dama leen leeral benn mbir: xaalisu essence bi wala gaz bi mënul régler problème Sénégal. Boo xoolee par exemple Dubaï,
Naby Vision.
Ressource naturelle, maanaam huile bi ba ñu am, gaz bi la ñu am fa wala pétrole bi, nekkul ne moom moo développé Dubaï. Ressource naturelle, c'est une garantie boo xamante da ngay am ci réew mi. Loo mënoo jël yeneen réew mën nañ ñoo liggéey ci sa réew, parce que ñu am nañ garantie ne chaque mois mën nga récupérer xaalis nga fay ko. Suñ mbokki douane yi ñu liggéey fii ci réew mi, li ñu war a di indi chaque année, recette bi la ñu indi ci réew mi moo ëpp fuuf la essence bi war a indi. Kon dañu war a def dànk. Lu waaye di wax na def dànk, sinon fitna mën na jug ci réew mi. Ndax seytaane fépp ressource naturelle bi feeñ rek, seytaane pare na pour indi fitna ci réew boobu. Te Sénégal foofu lañ tollu léegi. Wa benn waaye day toog rek indi ay xalaatam, xalaat boo xamante amul benn lu ñuy wax fact, amul amul source bu clair ba mën a wane ne wal kii lu muy wax c'est vrai. Par exemple suñ mbokk bi li mu wax mooy dafa am juma yoo xamante ñu am ay signe maçonnique. Loolu amut, wala même bu fekkoon ne lu am la.
Naby Vision.
Mais groupe maçonnique officiellement buñ ko formé, xam naa ne amoon na depuis jamono Firawna ci Égypte, mais officiellement buñ ko formé ci Angleterre, yaakaar na ci 1717 la woon. Te islam en 610 la feeñoon. Te ci groupe maçonnique dafa am benn système bu ñu am, mooy trapping. Trapping mooy lan? Ñoom dañu ne dañuy jël ci signes yi yëpp ci diine, commencé ci jamono ci kii yonenti Souleymane, signes yi fa nekkoon yëpp ci diine christianisme, judaïsme, bouddhisme, islam, yëpp la ñuy jël seen signes yi, maanaam signe bu am solo, bu impératif, loo xam ne am nañ solo lool, loo xam mën nañ ko utiliser pour def ay magie wala def ay mbir pour mën a contrôler réew wala ay contrôle ay quelques populations. Ñoom signes yooyu yëpp la ñuy jël adopté wu ko ci seen groupe boobu, mooy boobu la ñu woowee trapping. Kon yow bul xool par exemple fan yi gis naa ñu génne ci benn juma di génne ay signes, ne lii signe ay signe maçonnique la, c'est faux. Mën nga xool ne groupe maçonnique yooyu ñoo jël signes yooyu ci yeneen diine yi, adapté wu ko ci seen système. Yow boo xamul na nga gis ko ci seen site bi, nga foog ne groupe maçonnique ñoo moom signes yooyu, te loolu demewul noonu.
Naby Vision.
Ñoom dañuy jël ci yeneen diine yi yëpp, jël signes yi indi ko ci seen diine, ba ci baxana yi bu ñuy sol nii. Moom keroog bu mu doon waxee baxana bu mu soloon sax, loolu dafa bokk ci signe maçonnique, ndax boobu la ñu Baphomet, maanaam ñaari béjjéen yoo xamante ne mooy seen yàlla boobu, ñaari béjjéen bu def nii moo foofu lañ koy jëlee defal suñ baxana yi bu ñuy sol. Kon dañu war a di def dànk. Xam-xam dafa yaatu lool sax, il faut nga def dànk, te waroo di wax ak xol, dañu war a di wax ak xel balaa nit di wax. Comme mag yi, dégg naa benn kilifa wax ne dafa am yeneen dégg boo xam ne doo ko wax ci mbedd bi, ci biir kër nga koy waxee. Deuxième chose mooy li may waxoon ne rek ci affaire eurobond bi, man dama yaakaaroon ne moom ci yii la waroon a jug, parce que Mozambique ñoom bu ñu jëlee tuna bond bi, bu ñu nouveau gouvernement bu ñu jëlee réew mi rek, li ñuy def mooy fekkee ñu récupérer xaalis yooyu yëpp te benn fitna jugul. Ku ñu war a tëj ñu tëj leen, ku ñu war a bàyyi ñu bàyyi leen mu dem si jàmm. Loolu laa yaakaaroon ne moom la yaakaaroon, waaye nekkul lu xamante nekkul sa domaine, yow nekkul expert. Yow bu fekkee da nga bëgg càmbat dara, càmbat lu xamante moo nekk ci sa table. Mag yi seen jàngee amul benn faute.
Naby Vision.
Teg ci nag am na yeneen groupe am dañu profité ci lii, dugg ci nag da wax ne waaw, c'est vrai, amul nit bu parfait amul. Si ñu xam nañ loolu, mais jàng mag yi amul imperfection, amul fa. Kanaake da ngay wax ne jamono gi moo dem rek, nga foog ne tey dafa kaw a évoluer ak seen jàng boobu, waaye jamono boobu ba ñoom biñ doon bindi loolu, jàng bu am solo la woon. Kon dañu war a def dànk. Seytaane instant mi ngi fees del ci Sénégal, xol yi day gaaw a jug, dañuy gaaw a mer, sinon buñ deful dànk musiba dana jug fi ci réew mi. Te nañ def dànk. Ñun dund nañ, gis nañ ay musiba bu nekk, tukki nañ fa nekk ci barke Maulana Cheikh Ibrahim, mu tax ñuy toog fi tey gii nii di waxal yéen. Sama baay dem na Libéria, amulum fa gisu rebelle yi téye ko boo ko raay foofu. Maulana Cheikh Ibrahim moo feeñ ci rebelle yi, bu rebelle bi bàyyi Sama papa bu Yàlla def mu ñib si, te li may wax ni téere bu am solo la. En 1996 ñu nekkoon fii jamono Papa As, xam nañ li may wax.
Naby Vision.
Kon dañu war a def dànk. Réew mi instant yi ni xol yëpp a jóg, xol yëpp a jóg instant yi ni.